Bindu 84. Sëñ baa ngi woon ci ñiy fayee gee, bu dee ñetti rakka la ci raw. Foofu nag lay tëjee itam buntu fay faat ci ginnaaw imaam. Melal nag ni nga xamee ne noonu lañ mën a dabe, noonu lañ mën a dabee imaam. Imaam bala nga koy mën a dab, fuqahaa yi dafa am nañu melal ni noonu nga mën a dabee imaam. Kon sëñ bi ñëw ni: salaasu rakaatin faqum bil ummi wa suuratin wajhar huma saa fahmi min gayri takbirin qubaylu waqoda wa aati ba'da jalsatin tasahuda wa ba'du qum waji bi rakaatin bi um kitaabina wa suratin qum laata um li jalsatin wajhar wa ba'du qum waji bi rakaatil ummi siran, bi rakaatin bil ummi siran taxruji. Sëñ bi nee na koo xam ne ci gee ñetti rakka ko ci raw, salaasu rakaat, ñetti rakka, fa xum jugal bil ummi ci faatixatul kitab wa suratin ak saar wajhar huma te nga béral leen saa fahmi di boromuk dégg, min xayri takbirin xubaylu ci ludul ngay kàbbar nag bu njëkk mooy ñetti rakka la raw. Foofu booy jug mel na ni am nga benn rakka, bul kàbbar, indil fatiha ku saar, ginnaaw yaa ngi ci gee nga béral leen. Waaw, foofu nag waqoo daa nga toog, wa aati nga indi ba'da jalsatin ginnaaw toogaay ba tasahuda taaya. Ndax lan ñetta la raw, indiwaat nga benn sa bopp, kon yaa ngi ci rakka digg bi, ci digg bi, toogaay bi digg foofu faaw mu am. Wa ba'du ginnaaw ba nga toogee taaya, xum jugal waji nga indi bi rakaatin ci rakka bi ummi kitaab bi naa ci bi ci ndeyi sunu téere bi wa suuratin aku saar, xum jugal laata um bul jublu di jalsatin ab toogaay, ndax yaa ngi ci ñetteel foofu. Ñaareel bi moom bi imaam sëlmale jug nga indi ko, mooy jàng faatiha ku saar, biral nga leen, jug nga itam te kàbbaroo, sujjóot nga ñaari sujjóot. Foofu nag toogal, ndax amoon nga benn ci imaam, indiwaat nga benn ci sa bopp yow, kon nag toogal taaya. Waaye boo ci jugee nag da cay toppaat nga xam ne faatiha ku saar nga ca jàng itam, foofu moom dëgg-dëgg rek bul toog, bul toog. Wajhar te nga béral, mooy tari bala wax na nga ko béral. Wa ba'du ginnaaw ba nag xum jugal waji nga indi bi rakaatin ci rakka bil ummi ci faatihatul kitab, rakka boo xam ne faatiha nga ci jàng sirran ci yàllu taxruji, kon da nga ci génn. Xay waay sëñ bi ni mu ko leer lee ne ak a leer, lii de leer na naa ñu wax dëgg yàlla. Waaw, sëñ bi kon dani salaasu rakaatin ñetti rakka, fa xum jugal bil ummi ak faatihatu kitab wasootin aku saar wajar huma ta nga béral leen saa fahmi di borom dégg min xayri takbir ci dul kabar xubaylu ci bu njëkk waqo daa ta nga toog wa aat ta nga indi ba'da jalsati ginnaaw toogaay ba tasahu daa taaya wa ba'du ginnaaw ba xum jugal waji nga indi bi rakaatin ci rakka bi ummi kitaabina ci ndey téere suñu borom bi. Mu ne xum jugal laata um bul dëgmal bul jublu li jalsatin ñeel ab toogaay wajhar na nga béral tarima waxum ta nga jug wa ba'du ginnaaw ba xum na nga jug waji nga indi bi rakaatin ci rakka bil ummi ci faatihatu kitaab seetaan ci yaru taxaru ji, kon da nga ci génn. Kon nag ma faram fàcce ko ci wolof. Sëñ bi nee na bu dee ñetti rakka la raw ci gee, na nga jug te bañ a kabar, jàng faatiha ku saar te biral ko. Rakka boobu nga indi sa bopp nag, boobu nga indi sa bopp nag, boo sujjootee ñaari sujjoot toogal nga taaya. Soo noppee nga jugaat indi benn rakka boo xam si beneen rakka boo xam ne faatihatu kitaab nga ci jàng ba tey ak aw saar, ba tey da nga koy béral. Ginnaaw bi nag bul toog foofu ndax yaa ngi ci ñetteelu rakka, da ngay indiwaat beneen boo xam ni faatihatu kitaab dong nga cay jàng, waaye da nga koy yàllu. Soo ca noppee rek sëlmalal te xam ni génn nga ci julli gi. Macha allah, xam naa ku ko seetlu seetantal ko rek dana ko mën a xam.